Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Te amaan mbégte bu rëy rëy jàkkaarloo waat ak yéen comme niñ koy defee rek saa su nekk ci biir Xumbute Dagan Officiel lay xewee. Nee naa leen ba taay, ku ñu bëgg a topp, abonné ci page YouTube bi Xumbute Dagan Officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan, rubrique yi ak yeneen ak yeneen, macha Allah, surtout nag astuce yi, ndax nag ci la bokk, macha Allah. Tey dañuy ñëwaat ci beneen tomb waxtaan ci fàttalante rek ba léegi rek, ndax nag pour rek couple yi gën a jag, ñu defaraat toogaay bu baax a baax ci wàllu góor comme ci jigéen ñi. Waaye fan yi tamit dañ koy indi ci li nga xam ne ni mooy wàllu góor ñi, ndax rëq-rëq yi nga xam ne ni dafa nekk ci biir néegu sëy yi dafa bëri lool. Chaque jour jigéen ñi di ci clamé nag bu baax a baax. Waaye tey dañuy indi waxtaan wi ci wàllu communication, ndax def nañ ko fi, defati ko, waaye boo xoolee sëy, communication da caa baax. Mooy lan? Wax ju neex, wax ju neex, macha Allah. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni mu ne xawlun maarufun sadaqa, nee na wax bu neex sarax la. Kon ñu war koo mën a utiliser ci li nga xam ne ni mooy ci biir couple, ndax waxtaan dafa nekk loo xam ne ni il faut mu am bu ki yóbbu bu la nit ki joxee lu neex, nga delloo ko lu neex, ak di xam nan ngay waxtaanee, nan ngay communiquer. Ndax nag bi ma fi jot a jot appel bi ma fi jot a jot yàggul dara. Ndaw si nee na moom lu mu mënti def, jëkkër ji du ne ko rafet na, du ne ko neex na, bu dee togg la du ko wax dara, du ko apprécier daal. Te nee na dama sonn sonn goo xam ne lu ne laay daj pour rek sëñ bi bég, waaye sëñ bi daal dafa mel ni moom daal moom kese nekk ci néeg bi daal, moom daal du ko wax dara. Nee na nuisette oo nuisette jënd naa ko, lu ne def naa ko, mais daal lu mu mënti defit moom du ko gis. Nee na mujj gi damaa sonn. Nee na nuisette yi mu doon sol ak yooyu yëpp, nee na dama kaa gedd dem denc ko, di sol ay robe yu bon, di tëdd ak moom. Léegi nag mu interpellé ma ci loolu, ma ne ah, dafa am ci ay góoram nag naturellement noonu lañu mel, naturellement noonu lañu mel, seen jikko la. Maanaam duñu xam, du question ne dañoo bon wala nangam wala sàngam, déedéet, dañuy nekk un parfait mari, mais duñu xam apprécier. Te loolu jigéen ñi dañ koy soxla des fois, surtout boo tombé ki nga xam ne ni dafa romantique. Il faut nga fekk ci ko si jeu am. Soo ko si fekk si wul rek, après day moom day am xol bu naqari, danaan sama jëkkër nobbu ma, wala daf maa faale, wala li may def neex ko, wala genre, alors que neex na ko, mais pour mu apprécier mooy nekk problème. Il faut yéen góor ñi nag ngeen xam di apprécier li nga xam ne ni mooy jigéen ñi loolu la ñuy def, mooy tax moo koy encourager. Gis nga rafet na bi nga koy wax, mu sol benn nuisette wala benn yére sañse sax, moo xam Getzner la, moo xam taille basse la, moo xam lu mu mënti sol, mu ñëw nga ne ko ah, lalal naa la, daf koy sawarloo, day tax bu subaa mu def le plus. Bu doon ne tey dafa jënd, dem marché jënd benn nuisette, mu sol ko, nga apprécier, bu subaa dina def coûte que coûte jënd bu dàq boobu. Donte même boo ko joxul xaalis bi, ah, bu dee xaalisam la, moom day def, day préféré di la bëggal saa su nekk, ndax danaan kii li may def kat gis na ko, kii li may def kat sentir na ko. Day tax da koy gën a encouragé. Mais soo naan ngëm mu toog, day dem ba day lâché. Mooy ki nga xam ne ni da daan defa defa def ba sonn, mu xëy rek toog, defatul dara. Bu ko defee yow bu defatul rek, ci boobu nga koy gisee, nga ne ah, yow de defatul wala nangam, wala kër gi commencé naqari, ngay kaasi droit. Fekk ne ba muy def di ko mën dëgg, di ko def, di la toppatoo bu baax, yow apprécier woo, moom dafay dem ba day lâché. Kon góor ñi nañuy xam di apprécier, surtout nag ci wàllu togg bi tamit. Xam nga togg dafa metti. Jigéen bu xëy suba teel dem marché, dang dangi dugg naaj bu tàng bi, dem ñëw def tout, togg ba yàq, jéemoo ko wax sax neex na, nga ne ngëm ma rek, foog na daal yaa ko yellool. Dëgg la, yaa ko yellool de, lépp yow lañ ko war a defaral, dëgg la de. Bu ko defee da ko war a def, ndax devoir am la mu lay toppatoo. Waaye nag bu sonnee, yow tamit jéem ko fay coono bi. Boo mënoon sax tey jii mu togg ba pare sax, nga lekk ba suur, yëkkati benn junni ne ko am, teg ko ci table bi, ah, tey de kontaan naa, añ bi neex na. Wala nga may yëkkati benn 10 euro sax teg ko ci table bi, ah, macha Allah, madame Diagne, tey añ bi neex na, bii moom mënatoo ko. Bu ko defee bu subaa day def le plus, di xam communication. Waaye des fois gis ñoo xam ne ay sa togg bii de moom neexul tey, wala nanga wala sàngam, loolu day découragé nit, ndax danaa man li ma doon sonn yëpp kon jaru ko. Kon il faut góor ñi xam coono yi jigéen ñi di daj. Bu ko defee Ñu leen di encourager. Ci ñi leen di encourager mooy apprécier li ñuy def. Ah, li ngay def de moom, macha Allah, baax na. Loolu rek encouragement la. Di wax ak ñoom wax bu neex, bu ko defee moom day gën a sawar. Su doon def tey, bu doon dafa togg ceeb bi 1000 la ci fere, ba subaa xola dina ci yokk yeneen 2000 wala beneen 1000 pour mu gën a neex. Waaye bu dee da nga ne ngëmm rek toog, danaan kii li may def gisu ko, après moom lu ko neex lay def ndax day sonn. Il faut ngeen di xam apprécier. Kon góor ñi nañuy xool bu baax a baax li ñuy def, apprécier jigéen ci li ñuy def, muy ci biir néeg bi comme ci biti, lépp rek pour kër gi gën a neex, sëy yi gën a alaa daw mi, macha Allah. Kon mi ngi noonu, fi la ñuy yemandi rek, incha Allah, ci beneen jotaay ci waxtaan, ci fàttalante, incha Allah, ci beneen jotaay waxtaan. Ñu ngi ziar ñëpp, fépp fu soppe nekk, xarit nekk fa, am di jàmm nekk fa. Yëg leen ne ñu ngi leen di jox sunuy loxoy xol, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.